Mais question bi mu lay laaj, Sénégalais yi ñoo ngi wax ngawti ngawti Boy Niang daa blessé, loolu am na wala amul? Nga bëgg nga leeral waa Sénégal.
Non, Boy Niang amul blessure.
Amul blessure.
Amul blessure. Incha Allah ci kanam tuuti dinañ ko xool face à face.
Mooy suba face à face bi.
Tey la.
Tey la face à face.
Tey la. Waaw, tey la.
Ah.
Waaw.
Mais sa mbër fu mu toll, ci nan la mel?
Non, fi mu ne ñun xaar dimanche rek la ñuy xaar.
Xaar dimanche rek.
Waaw, fi mu ne nii moom Amatul wax.
wax jeex na. Amatoo loo wax.
Déedéet.
Ah.
Dimanche.
Waaw.
Au soir.
Ah.
Boo ma wooyee ma waxtaan ak yow lu sori.
Et saa yu combat doon jege si, nga doon wax déroulement combat bi, déroulement combat bi nan nga ko gisee?
Non, combat bii. Dama bëgg a wax ni Balla Gaye, c'est un très grand lutteur. Ku ne xam ne dafa mën a bëri. Mais damay wax ni Boy Niang aussi stratège la. Stratégie nag plus mën a bëre égal combat bu neex.
Mais kon combat bu yàgg lañ jëm de.
Waaw.
Stratégie boo ko fa lalee.
Non, amateur yi doo leen woo ba pare muy nekk ay une minute. Il faut ñu gis spectacle boo xam ne spectacle bu neex nit ñëpp la. Dañu bëgg xoolaat encore Balla Gaye ak Ousmane Diop, Balla Gaye ak Issa Pouye, mais dañu bëgg a gisaat encore Boy Niang ak Sa Thiès, Boy Niang ak non, pas Garga Mbossé sax, mais Brise de Mer, combat yu mel noonu nga xam ne dafa ànd ak ay technique. Yooyu la ñu bëgg a seetaanaat encore, incha Allah dimanche. Balla Gaye sax du xeex. Ma ne Balla Gaye du xeex, da ngay laaj est-ce que Boy Niang dina xeex, mais Balla Gaye moom du xeex. Moom nee na mbapat lay def. Kuy wax mbapat kay bu bëree see nag nga gis loo mu sëgg ci àdduna.